Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bu ñu leen di yoo dal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour. Ñu dooree ko foofee ca diwaanu Daaru Xuddoos. Foofee nag coow lu rëy te doy waar moom moo fa am, ndax foofee ca Mboro benn soxna soo xamante ne nii dafa am borom kër, moom la ñu fekk mu ñàkk bakkanam ci néegu hôtel ba nga xamante ne nii foofu la nekkoon. Ca la ñu xamle si ay xibaar, foofu la nag dafa amoon rendez-vous ak akub corom. Moom mi le sax nag tamit ku góor ka moom mi le marié la, maanaam am na soxna. Bu ñu sukkandikoo nag ci rajo RFM muy joxe bi lépp xibaar, moom soxna si ba muy génn sax seeni kër dafa tàggoo rek waa këram ni leen dafa war a dem ca diwaanu Touba def fa benn voyage bu ndaw, waaye dañu ko fekk niki altine gi ñu weesu mu daal di fay ñàkk bakkanam ci hôtel bi nga xamante ne ni foofu la nekkoon. Moom mi ab néewam nag daal di nañ koy jël déposé ko morgue hôpital El Hadji Abdoul Aziz Sy bu Tivaouane. Ki nga xamante ni nag moom mooy ab coroom nga xamante ne ni moom la fa doon xaar, moom mi sax gendarmerie daal dina koy teg loxo, muy brigade gendarmerie bu Mboro, jëmale ci enquête bi nga xamante ni ubbi nañ ko ci boobule yëf, mën a xam nag moom soxna soosé ana ci yan anam ci la ñàkkee bakkanam. Daañ ci dellu si ci ni mu gën a yaatoo. Ñu wax ci leneen jëmale ci kii di Abdoulaye Samb, ñu gën koo xam ci turu Mbay Samb. Moom mi leen nag promoteur immobilier la, dëkk fii ci diwaanu Thiès kaay. Niki fan yi nag coowal tongtongu suuf gi nga xamante ne moom moo fi juddu ba ñu rek tegoon ko ci loxo, moom mi leen di Abdoulaye Samb nag daal dinay def ab point de presse janoog taskatu xibaar yi, indi ay leeral ci li waroon ñu teekoo, rawatina sax nag li nga xamante ne moom moo ko booleeg Mor Gueye Sopp Nabi mi nga xamante ne nii wax na ni moo ko accusé ni rek daf ko teg dil jëmale ci benn lotissement bu nekk foofee ca Colobane Tàngoor ak bi ñuy wax Colobane Tàngoor AC ci lu toll ci 450 parcelles. Moom mi leen nag daal dinay wax ni njuumte képp moom moo am ci appellation yooyu le ba waral coow li yëpp daal di ciy juddu. Moom Mbaye Samb daal dinay xam ne nag du leen lu dul njuumte. Nee na li koy firndeel moo ngi nii, ba ñu ko woowee dafa dem wuy ji, ba mu expliqué itam ba lépp leer, dafa delluwaat këram toog. Kon nag nañu bàyyi wax ji. Moom mi nag daal dinay yegg sax bay wax ni kii di Mor Gueye Sopp Nabi mi nga xamante ni rek moom moo ko accusé tey bu duggee ci immobilier, moom Mbaye Samb moo ko waral, ndax ba muy commencé ca ndorteelam moo ko jàppale ba mu commencé di am commission ba dugg ci lii di njaayum terrain ba tey mu mën a neex. Moom Mbaye Samb loolu la daal di xamle. Actrice bi di Myriam Ndior nag, ginnaaw bu mu fi jógee ni ki démb daal di wuy ji boroomam, ay témoignage yu bare bari moom lañ nemmeeku jëmale ci mbokku artiste mi nga xamante ne ni ñoom ñoo bokkoon cinéma biñ doon def. Moom mi leen nag ñëpp yaay lañ ko doon woowee ndax rek affection bi ñu amoon ci moom. Tax ba nag ci bésub démb daanaka ak tey yëpp réseau social boo mën ci dugg, lii di ay photom moom nga fay gis, artistes yi di partager moment yi nga xamante ne nii ñoom àndoon nañ ko ak Myriam Ndior. Moom mi li nga xamante ne nag ni ki démb la fi wàññeekoo, doon nañ wax ni rek feebar moo ko mujjoon daaneel ba mu jóge fii. Ni ki démb nag dañu ko mujjee denc foofee ca sëg ya ca Wakaam. Ca diwaanu Touba Mbacké nag, jàngkatu xasida bi ñuy wax Xaadim Gueye, jamono ji moom dañu ko escroqué xaalisam lu toll ci 10 million. Ka def loole nag du kenn ku dul moom mi di wuyoo ci turu N Ndiaye te yëngu ci wàllum jënd ak jaayum oto. Jamono ji nag yëf yi coow lu rëy moom la jur, ndax moom N Ndiaye moom mi niki démb lañu ko doon présenté procureur tribunal grande instance bu Diourbel. Bu ñu dellusee nag ci yëf yi na mu fa demee, moom N Ndiaye mi nag dafa fexe rek ba juboo ak kii di Serigne Khadim Gueye, daal di koy nax pour rek jaay ko benn oto ci loo xamante ne ni daanaka yemoon nag 10 million, daal di encaissé ab xaalisam ba noppi, waaye ay engagement am respecté wu ko benn yoon, ndax moom mi le mujjut jot ci oto ba. Ñuy wax sax nag ni yemu fa, ndax moom mi le itam am na benn couple Mbàkke Mbàkke mu nekk foofee ca Touba, doon na leen ci lu toll ci 2 million. Waral nag kii di Khadim Gueye daal di koy dóor ab plainte ginnaaw bi justice daal di saisiru nag moom mi. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy élément commissaire spécial bu Touba daal di nañ koy jàpp niki altine gi ñu génn. Moom mi nag daal di nañ koy defeere ca parquet bu Diourbel, di ko toppee lii di escroquerie. Tailleur bi di wuyoo ci turu Babacar Sow nag, jamono ji bu moyul 2 atu kaso yoo xamante ni daf koy tëdd ràpp moom moo koy xaar. Moom mi ay atam toll ci 21 ans. Niki démb nag lañ ko doon atte ca tribunal instance bu Dakar. Ñu ngi koy toppee nag détournement de mineur jëmale ci xale bu jigéen bi di wuyoo ci turu SCC. Moom Babacar Sow, bi mu taxawee ci kanamu baar bi, daal di nay dellu si. Moom mi nga xamante ni tailleur la foofee ca marché ba nekk ca Parcelles Assainies, li nga xamante ni moom lañ koy tuumaal daf ko weddi, donte nag sax dëggal na ni moom ak xale bu jigéen ba ñu ngi doon génn depuis 2014, waaye nee na mosu koo sàkku.
Dafa doon génn ak SCC mi depuis 2014, waaye nee na yaayam di yaay xale bu jigéen bi bëggu ko ko woon a may. Xamle na ni keneen la ko bëggoon a may, daal di ko koy forcé, te xale bu jigéen bi bëggul woon loolu. Moom Besaw ba tey di xamle ni yaayu xale bu jigéen bi moo ko wax ni rek doomam du ko may koo xamante ne nii du ab séeréer. Moom nday billi gi nag Besaw nee na ci atum 2021 bi yaayu xale bu jigéen bi daf ko woo ngir yégal ko rek ni moom mi li dafa ëmb. Nee na ci la génne nag ci lu toll ci 30 000 francs, daal di ko koy jox ngir mu mën cee def échographie. Wax na ni itam bi tabaski di jub si jox na ko ci lu toll ci 50 000 francs ngir ñu waajal ci rek tabaski bi. Keroog bis bi xale bi juddoo, nee na itam daal daf ko woo ngir mu ñëw daal di jënd lépp lu war ca toppatoo ga. Waaye nee na keroog ci bis ba xamul woon ni mère bi daf koy tendre piège, ndax daf ko woo ni ko mu ñëw ci këram. Keroog bi mu ñëwee pour xool doomam, nee na dafa gaawantu daal di tëj buntu kër gi laata moo woo police. Ci la ñu ñëwee jël si ko. Ki nga xamante ne nag moom mooy yaayu xale bu jigéen ba ñu koy wax ñi laan, moom mi le sax ab gargote lay gérer, nekk foofee ca Parcelles Assainies. Li xale bu góor bi wax daf ko teggi ba mu set tegee ne nee na moom dafa doon profiter ci li mu daan yónni doomam bu jigéen boobee mu livreel ko plat yi nga xamante ne moom lay togg ay client am, daal di koy détourné, ànd ci ak complicité wu benn xaritam bu ñuy wax Efnia. Moom mi leen nag chaque jour moo doon menacé xale bu jigéen bi. Su ko defee mu daal di dem ca kër Besaw, ñu daal di fay sekk lañu fay sekk. Moom ñilaan mi leen nag di yaayu xale bu jigéen bi wax na ni itam kii di Besaw mës a ñëw daal di koy ñaan loxob xale bu jigéenam bi. Loolee kay xanaa dafa fekk mu daal di koy ëmbal ba noppi. Ki nga xamante ne nag moom mooy SCC di xale bu jigéen ba nee na mësta génn moom itam ak kii di Besaw. Xaritam bii di Efnia moom moo ko fa daan yóbbu di ko menacé ak ab paaka wala yenn saay sax benn ciseau. Nee na ci noonee nag la kii di Besaw daan yegg ci kawam ba mu jëlee ci ab ëmb. Ba ko juge bi laajee nag ñaata yoon ngeen mës a sekk yow ak Besaw, moom xale bu jigéen ba la mu xamle moo di ay yooni yoon la, ba fi mu ne nii mënatu la wax sax ñaata la. Kii di Besaw moom la mu wax ci défense am mooy xale bu jigéen ba moo daan ñëw ci néegam saa su nekk. Ñoom ñaar nag seenub àtte dañu ko daal dee dàkk ba le 20 octobre bi ñu dëkkmal, waaye ki nga xamante ne moom mooy layool xale bu jigéen ba dafa sàkk rek ñu daal dee daan kii di Besaw 2 atu kaso yoo xamante ni daf koy tëdd ràpp jëmale ci détournement de mineur ak viol suivi de grossesse. Kii di Thierno Sall moom ni ki démb moom lañ ko daal di rek doon àtte foofee ca tribunal bu Mbour. Moom mi leen nag ñu ngi koy daal di daan 6 weeru kaso yoo xamante ni daf koy tëdd ràpp. Moom Thierno Khoureychi Sall nag marchand ambulant la, te li ko yóbbee du lenn lu dul jota yu mu doon joteek kii di waajuram bu jigéen ba sax nag yegg di ko dóor. Loolee waral ñu daal di koy plainte ba jamono ji ñu daal di koy teg loxo. Moom Thierno Sall mi ne nag yamul sax ci di dóor yaayam rek, waaye rakkam mu jigéen itam daf ko ca boole woon, ndax dafa jàpp kii di Mariama Malado Sall nekk ab rakkam daal di koy dóor bu mu bëgg a dee. Bam ca noppee daal di dem fekk yaayam nekk ca marché central bu Mbour, daal di koy wax li mu def rakkam ji. Moom yaay ji nag di Fatoumata Bari ci la mere bay futt. Moom mi le sax nga xam ne nag yàgg naa jàppante ak doomam bu góor bi, ci la demee daal di déposer benn plainte. Moom Thierno nag ba mu yégee ni yaayam ji dafa déposé plainte jëmale ci moom, mënu koo digérer benn yoon, waral mu daal di dem attaqué. Dem nag fekk yaayam jooje di ko saaga saaga yu metti sax, dem ba naan ko lépp lu ma metti sama àdduna yow yaa ma ko teg, rax si dolli nag di ko dóor. Moom Thierno mi le nag ba mu taxawee ci kanamu baar bi ba ñu laaj ko li ngay def nii fan nga ko teg, dafa ni coow li yëpp mi ngi jóge ci rakkam boobu nga xamante ni jamono ji yoon bu bon la bëgg a jël, ndax saa su nekk day génn kër gi ay fan te bu ñibbisee ay ëmb moom la fay indaale. Dem na sax bay wax ni nag rakkam ji dafa bëgg a dugg ci ak cagatu te moom loolee du ko nangu benn yoon, moo waral réaction am. Lu jëm ci yaayam nag bañ ko laajee lan moo tax nga daal di koy dóor, nee na loolu njuumte la, ndax yaay ji dafa ñëw fekk muy xeex ak rakkam bi mu dugg ci la rek loxoom daal di koy laal mu daal di daanu. Yaayam nag di Fatoumata Bari nee na loolee dara du ci dëgg, ndax Thierno yàgg na di ko mettital ak di ko def loo xamante ne ni daf ko nakkari, waral bile yoon moom nee na du ko baal benn yoon. Moom Thierno mi le nag jamono ji ñu ngi ko tëj ci kaso bi, mu fas yéene fa tëdd 6 weer. Mbokk internet yi, fi la ñu yem ak yéen tey seen actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf.